Auzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, tey sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen baalu àq, di leen baalu àq, fas yéene àndaat ak yéen tey jii di 25eelu fan ci weeru tedd wi, nga xamante ne mooy bis bi nga xamante ne moo topp ci bis bu mujj bi ci jataay yi nga xamante ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ko doon ànd ak yéen bi weeru koor gi tàmbalee ba tey jii nii di 25eelu fan bi. Te suba di 26eelu fan incha allah, di bis bi nga xamante ne ci lañ war a mottulu liggéeyu ren bi incha allah, di ñaan Yàlla fekke leenu ko ay déwén yu baree bari. Tey jii nag ñu annoncé woon ne Sëriñ Muudu Bara Mbacké moo fi waroon a teew, waaye mu amoon yéene ji tamit, waaye ngant lu ko gaar tax yéene jooju mu amoon ya suñu borom subhanahu wa ta'ala dogalu ko. Ba tax Sëriñ Saaliwu Géey tamit amoon yéene yi ren jii nii mu bokk ak ñun jotaay yi, xaj na programme bu xawoon a xat tax ñu programme koon ci waxtaan jotaay yi lay ñëw, waaye nag Yàlla tuddoon ne jotaay bii tey moo ko war a def. Ba tax tey jii nii mu ñëw war a ànd ak ñun ci même tomb bi nga xamante ne ci la Sëriñ Mouhamadou Bara Mbacké waroon waxtaane, moom tamit mu war a ñëw waxtaan ci même tomb boobu, muy lenn ci digle yi nga xamante ne daana bàyyikoo ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon Serigne Saliou Guèye moom lañ dalal fii jotaay bi tey incha allah, mu fas yéene waxtaane lenn ci ndigal yi nga xamante ne daana bàyyikoo ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Bala ñu koy jox kàddu gi rek, ñu tënk aslëf ci ay jaar-jaaram. Mu jànge alxuraanul karim ci njaareem, tàmbulee ko ci Serigne Moustapha Guèye. Ginnaaw ba mu fa xamuloo aslëf, mu jóge fa dem ci Serigne Madické Seck foofu ci njaareem, mottali fa njàngum alxuraanul karimam. Ba tey tamit foofu ci njaareem fi la tàmbulee njàngum xam-xamam, ñëkk a jaar ci ku ñuy wax Serigne Bassirou Dieng, xam lu fa aslëf. Ginnaaw bi mu jaaraat ci Serigne Moustapha Sarr. Ginnaaw bi la bàyyi ko foofu ci njaareem ñëw ci Touba, lépp rek ngir yokk xam-xamam, jaar ci Serigne As Jaxate, Serigne Alhaji Jaxate, di ku ràññeeku koo xamante ne ñu baree bari jaar nañ ci moom, foofu tamit jaar na fa. Ba tey tamit ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Lamine Cissé, ba tey foofu ci Touba jaar na fa. Ginnaaw ba la jógee ci Touba ba tey tamit ñëw fii ci Darou Mouhty, lépp rek ngir sàkku xam-xam ak yaatal xam-xamam ci daara ju mag ji nga xamante ne ju ñëpp xam la, muy Serigne Abdourahmane Mbacké, moom tamit mu jaar fi lépp rek ngir yokk xam-xamam. Ginnaaw bi tamit la fi jógee dem fële ca Murtani, lépp rek ngir sàkku xam-xam. Kon mën nañoo wax ne moom fu mu dégg ne boroom xam-xam nga fa rek boo xamante ne mën naa yokk ci moom rek, bu ko Yàlla baaxee jaar na ci moom sàkku fa aslëf. Ginnaaw bi nag bi mu jógee Murtani la ñibbisiwaat fii ci Touba, ubbi fa daara joo xamante ne mi ngi ko tuddee Mahadul Mawahib, Mahadu Mawahibur Rahman, moom la noonu la ko tuddee, muy institut bi nga xamante ne mi ngi ko tuddee, mi ngi ko duppee may suñu borom yi subhaanahu wa taala. Kon daara jooju lu ubbi foofu ci Touba di fa jàngale alquranul karim ak xam-xamu diine. Kon mën nañoo wax ne moom ab yëngutoom yépp génnul jàng ak jàngale. Ci biir loolu tamit mu am ay tawaalif yu bari yoo xamante ne def na ko, maanaam wàll yu baree bari moom taalif na ci ay téere, lépp rek ngir laabire jullit ñi, surtout nag ci fànn yoo xamante ne fànn yu xaw a raar la. Ndax bu dee ci wàllu miraas moom def na ci ab téere boo xamante ne mi ngi ko tuddee Sulamu Tulaab ala tariixil irsi wal hisaab. Waaw. Ba tey tamit bu dee ci wàllu arut ak xawaaf yi, muy ni ñuy wayee, def na ci benn téere boo xamante ne mi ngi ko tuddee Misbahul Muxtafi fi ilmayil arud wal xawaafi.
Ba tey tamit bu dee ci wàllu usulul fiqh, def na ci ab téere boo xamante ni mi ngi ko tuddee Safinatul Wusul fi lujjajil furu'i wal usul. Ba tey bu dee ci wàllu naxwu, def na ci benn téere boo xamante ne ñu ngi ko tuddee Minahul Albaab fi nuktatil xuruf wal i'rab. Kon mën nañu wax ne moom fànn yu baree baree bari def na ci ay téere. Loolu nag la muy firndeel moom mooy moom ku géeju la ci fànn yu baree bari. Kon ci tënk rek, kooku lañ fas yéene dalal fii nii. Yemul tamit ci taalif yi ak jàngale rek ci daara ja, waaye site internet bi ñuy wax alazhartouba.com, te muy site internet boo xamante ne bu ñu miin ci jotaay bii la, ndax waxtaan yépp dañ koy jàllale ci site internet boobu. Moom ci site internet boobu dana fa jàngale ay duruus, surtout nag rawat na ci wàllu miraas. Kon ci tënk rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal tey jii nii, muy Serigne Saliou Guèye. Mu fas yéenoo dikkee nag ci njëlbéenu waxtaan wi, danañu xamal lan mooy digle. Bu ñu waxee digle, lan lañ ci jublu. Ñaareel ba tamit, ban relation moo am diggante digle lu baax ak tere lu bon. Ñetteel ba, digle lu baax ak tere lu bon, ban àtte la am ci shariatul islamiyya ak ban wàccuwaay la am ci sharia. Ñeenteel ba, danañu dikkal charte yi nga xamante ne moom la ñuy sart ci ki war a digle lu baax, naka la war a mel. Juróomeel ba, danañu andil tamit ki nga xamante ne moo war a digle, ci lan la war a digle. Li ci topp, danañu andil Serigne Touba Xaadimu Rasuul digle yi mu daan digle yan xaaj la ak ci yan wàll la gënoon a jëmale ay digleem. Ba tey tamit ci mujj gi danañu andil ki nga xamante ne suñ ko digalee mu def, def googu muy def ndigal li, lan moo ko cay dikkal ci ak fay, ak ñàkk a def ndigal lan moo ci mën a dikk ci ay conséquences. Kon ci tënk, incha Allah, noonu la waxtaan wi fas yéene doxe. Xam naa ne ñu ñaan Yàlla defal ko tawfiix ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxe tey jii nii. Bala ñu ko jox kàddu gi rek, ni ma ko waxee léegi, suba incha Allah la ñu fas yéene mottali liggéeyub ren bii nii ci waxtaan yi nga xamante ne moom la ñuy def ci fii ci jumaa ji. Kon nag suba incha Allah ay kilifa yu bari danañ fi daje. Bokk na ci sëriñ Mouhamad Mbacke, bokk na ci ba tey sëriñ Mokhtar Mbacke moom sëriñ Maam Thierno, bokk na ci ba tey sëriñ Bassirou Mbacke Abdou Khoudoss ak ñeneen yeneen kilifa yoo xamante ni incha Allah fas yéene nañu ñëw suba bokk ak ñun jotaay bi, jàngat lu weesu, joxe tamit ay ndigal yoo xamante ne bàyyi ko na ci ki nga xamante ne jotaay yi ci ndigalam la amee, muy ki fi toog toogaay borom Darou Mouhty, muy sëriñ Cheikh Khady Mbacke. Kon incha Allah suba ñu ñaan mbokk yépp rek ñu ñëw teewee jotaay bi nga xamante ne mooy jotaayu tëgte bi, ñaan Yàlla fekkaloo na ko ay déwén yu bare bari. Kon ñu jox kaddu gi Serigne Saliou Guèye ci tomb bu am solo bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
A'uuzu billahi samiihil aliim min sharri shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi allazi ja'ala shabaaba humaata al-awtaan wa nashara bihim ash-sharaa'i'a wal adyaan wa azhara bihim al-haqqa fi saa'iri al-buldaan wa ja'ala minhum ruwaata al-hadiisi wal qariidi wa hamalata al-qur'aan wa rafa'a bihim raayata at-tawhiid ala hibaadati al-awthaan wa hafiza bihim al-aadaaba wal axlaaqa wal a'raada wal ansaaba fi kulli awaan. Wassalaatu wassalaamu ala nabiyyi sayyidi sanadi al-amiin wa ala aalihi wa asxaabihi al-ghurri al-mayaamiin wa ala xayri xadiimihi zil habli al-matiin. Kon mbokki jullit yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ziyaara ci weer wu tedd wi nga xam ne tàbbi nañ ci ba nekk ci fan yu mujj yi. Di leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ñaan lépp lu ci suñ boroom subhaanahu wa taala dige ci yiw, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barkeb Seexul Xadiim. Di njëkkee ci ziyaar beeg ndokkeel bi Ki nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Ibrahima Fati di Sëriñ Cheikh Khady Mbacké, di ñaan Yàlla ful aw fanam ba lépp lu mu am yéene liggéeyal ko Maam Cerno ak waajuram yu baax ya ci yoon yi mu àggale ko ci gën gaa rafete anam. Di leen ziyaare, di leen ndokkeel, ndax weer yi weer wu màgg la. Màggaay gi bëri na lu koy firndeel ak lu koy seere. Di leen sant itam ci jotaayu xam-xam yi nga xam ne yéen a ngi koy joxe. Mu nekk ab initiative bu rëy boo xam ne baraana barab yu ñu koy fekk sa jàpp naa ni dañoo ixtibaas ci fii rek. Fii lañ ko balluloo wala fii lañ gis ba seen xel dem ca ñu taxawal yu mel noonu. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ci ziyaar. Bàyyi seen Xadi itam Yàlla guddal fanam lool. Di ko ñaanal li nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari doon ñaanal waajuram bu baax ba muy way bay tëgg ca mujj way ya, naan ko: abqaaka rabbi baqaa arrasiyaati bila suu'in faxat kunta fiina sayyidan wazara wa zaada faxraka zaydan lantihaa lahu yaa man bihi diinu taahal Mustafa iftaqara. Salla alayhi ilahi summa sallama ma daama imtidaahuka yaqdi lil wara wa tara wal Ali wassaxbi wal axyaari kullihim taadaada ma qad yura aw kaana laysa yura. Di ñaan yu am solo yoo xam ne ndeysaan Sëriñ Ibrahima Diop al-Mashari radiyallahu taala anhu moo ko doon ñaanal Maam Cerno. Ba mu koy way ba ca mujj waaye mu naan ko: Yàlla na la fi Yàlla desal nga sax fi ni fi montagne yi saxee. Baqaa arrasiyaati bila suu'in faxat kunta fiina sayyidan wazara. Ni ko ab sang nga di wéerukaay. Naan ko Yàlla na Yàlla dolli say ndam, dolli goo xam ne du am yemukaay ba faw. Yow mi nga xam ne yow la diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di puukare woo. Kon loolu ñu ngi koy ñaanal ki nga xam ne moo ko fi wutu tey muy Baye Cheikh Khady. Ñaan yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla dotti ci moom bi hurmati Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu. Kon ñi ngi am mbégte lool ci seq ak yéen jotaay bu mel nii, ndax Sëriñ Saam radiyallahu taala anhu daana wax naan képp ku la woo ci la baax, ci lu baax rek daa bëgg sag jariñu. Kon lii njariñ la loo xam ne danañ ko ci jariñoo ba fàww. Di ñaan li njariñ lool nag yaatu lool ba ñëpp gis ci seen bopp, te rafet nañ ci njort lool. Insha allahu taala. Kon ni ko sëñ Mouhamadou Kara Diop waxe rek, Maodo boobu ñu joxoon kilifa goog nga xam ne Yàlla dogal na ngànt ci moom, ndax jaam ak bëgg-bëggam Yàlla ak dogalam. Boobu lañ sàkk woon ci ñun ngir ñu bokk jàngat ko, luñ ci mën a jariñante ñu jariñante ko ci insha allahu taala. Kon ni mu ko waxee, min awaamir Cheikh al Xadim. Loolu nag min gi li ko am solo la, ndax min yaakaar naa ñi jàng naxu alfiya wala muxadamatu kokki yi mi nga xam ne ku def ay tafasil yu bari la ci xuruful jar, min danañ wax ne li tab'id muy. Kon lenn lu ñuy jukkee ci ndigalu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ndax sëñ bi fursaam lépp da ko ixtinaamoon ci di jàngale ak di yare ak di yeete. Buñ la wanee lim bind da ngay jàpp ni sëñ bi radiyallahu taala anhu ak dundam gépp bind dong la fi nekke woon. Buñ la wanee fi barab yi nga xam ne jaar na fa julli fa ak naafile fa, da ngay jàpp ni sëñ bi radiyallahu taala anhu ak dundam yépp jullee ko naafile dong la fi nekke woon. Buñ la wanee ba tey ñim daan xettali, daan leen jox alalam te Yàlla rek tax, da ngay jàpp ni sëñ bi xettali fuqaraaw yeeg masaakin yi dong la fi nekke woon. Buñ la wanee tomb yi noonu, tomb yi mu daan tomb, da ngay jàpp ni sëñ bi tomb dong la daan jàngalee. Kon sëriñ bi dundam gépp da ko force la boo xam ne ixtinaam na ko ci lépp lu Yàlla gërëm, muy ci jàng ak jàngale ak yare. Kon moo tax waxuñu awaamir Cheikh al Xadim, dañ ni min awaamir Cheikh al Xadim, muy lenn ci digle yi nga xam ne sëriñ bi daana ko digle. Kon loolu Ni ko Sëriñ Kara Jóob waxee ca tomb yi mujj la ñuy wax al anasirul asasiya yi nga xam ni sëñ bi bu daan dénkaane ay dénkaanam daawut génn foofee. Ndax sëñ bi lépp luy jariñ ab jaam ci àdduna baa ci àllaaxira, man jàpp naa ni te jàpp naa ni ñëpp sax moom nañ xam nañ loolu, sëñ bi digal nag kooko la ca gën. Lépp luy jariñ ab jaam ci àdduna baa ci àllaaxira rek, sëñ bi digal na kooko la ca gën. Waaye ci tënk mën nañoo xam ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu digle wut lu Yàlla tere, digle wut lu yonent bi tere, tere wut lu Yàlla digle, tere wut lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Loolu moom mën nañ koo xam bu baax a baax, ta ku yor ay téereem wala ay bindam xam ko. Bu dee aqaid muy aqida, bu la daan digal sàkku xam-xam moom la lay njëkk a digal. Bu ci noppee teg ca xam-xam yi ca topp muy fiqh ak tasawuf. Bu noppee teg ca wa badaha la budda min alaati lil baxthi fi lxadiisi wal ayaati ka naxwi wal aruudi wal bayaani wal luxati al Arabi wal maani. Mu yooyu nga xam ne ay alaat lañu, ay jumtukaay lañu yoo xam ne dana tax maanaam gëstukat bi di mën a xóotal ab gëstoom bu baax a baax ci Alxuraan ak xadiis ak téere gaa yu baax yi. Waaye loolooy maanaam mën nañ koo tënk ci loolu, xam ne sëñ bi daal radiyallahu taala anhu musta tere lu Yàlla digle, musta digle lu Yàlla tere, musta tere lu yonent bi digle, musta digle lu yonent bi tere. Loolu daal lépp boo ko tënkee ci loolu lay mujj. Tey lépp luy jëriñ ab jaam wala ab taalibe, Sëñ Tuubaa digal na ko la ca gën, loo xam ne bu ko toppee am ci texik àdduna ak texik àllaaxira. Kon loolu buñ duggee ci biir waxtaan wi insha allahu dana gën a leer. Kon bu ñuy tomb bi ñuy njëkk a jël muy al amru, dañu min awamir Cheikh al Xadim. Kon dañuy xam ne lan mooy al amru, muy lan mooy digle. Buñ ko waxee luxatan, wax ko ci boroom xam-xamu usul yi, bu ñuy wax al amru luñ ci jublu muy fi istilaahil usuliyin. Ndax al amru day baat boo xam ne boo demee ci nuxaat yi fekk ko fa, ndax bu ñuy xaaj afxaal yi dañ naan fi'lul maadi, fi'lul mudaari ak fi'lul amr. Même boo demee ci usulul fiqh da nga ko fay fekk, ndax bu ma juumut borom al amriti mi nga xam ni moo bokk na ci manzumatul waraxaat, ndax al waraxaat daa bëri ay manzumaat. Kooku naan xaalal faqiru sarafu al amriti zul ajzi wa taqsiri wa tafriti. Bu ma juumut, bu ma tegalutul bay doon ma ngay wax naan wa xassamul kalaama lil axbaari wal amri wan nahyi wal istiqbaari. Mi kalaam ci usul yi danañ ko xaaj ñett. Kon al amru ci la bokk, al amru ak an nahyu ak al istiqbaar ak al xabar. Wa qasamul kalaama lil axbaari muy xabar, wan nahyi wal amri wal istiqbaari. Gis nga usul yoon yi foofu da nga koy fekk nga kon ci naxwu. Waaye borom xam ne dañuy faral di wax naan li kulli ilmin lahu mustalahaatun xaassa, muy xam-xam bu ne dafa am ay mustalahaat, ay termes yoo xam ne moom la jagoo. Ba duggee ci naxwu ni ñu koy fekkee fi'l ak fa'il, nga xam ne du yàgg-yàgg fekk fa mansuub ak majzuum, yooyu du yàgg-yàgg ba nga fekk ko ci miraas, doo ko fekk ci arut. Boo duggee ci arut fekk fa ay ñoom zixaaf, ay ñoom yooyu nga xam ne bu doo dugg feneen ba fekk ko fa. Kon loolu xam-xam bu ne dafa am ay mustalaxaatam, ay termam yoo xam ne doo dugg feneen ba fekk ko fa. Kon al amru gis nga danañ ko fekk ci naxwu, fekk ko ci usul, boo duggee ci balaax yi da nga ko ci fekk. Kon ci tënk al amru luxatan ci gàttal mën nañu wax masdar la bu bàyyi ko ci amara ya'muru, amara ya'muru bi maanaa al izn. Luxatan ci gàttal bu dee ci nuxaat yi danañ ko wax ni mooy danañ ne huwa kullu fi'lin yatlabu bihi, huwa kullu fi'lin yadullu ala talabi usuli fi'lin min al muxaatab. Maanaam jëf joo xam ne kiy wax da koy sàkku ci ki muy waxanteel. Waaye jàpp naa ni loolu nuxaat yi, loolu la ko nuxaat yi xamle. Waaye buñ seetee usul yu ne yi niñ ko xamlee, jàpp naa ne ñun moom la ñu gën a soxla ci waxtaan wi. Usul yooyu dañuy wax naan, boo demee ci sarxul warxaat boobu dañuy wax naan al amru istidaa'ul fi'li bil xawli mimman huwa dunuhu ala sabilil wujub, ala sabilil wujub.
Maanaam nit ki di sàkku jëf ci koo xam ne moo ko yilif, ni ko suñ borom subhaanahu wa taala di sàkku ci ñun jëf te moo ñu yilif. Loolu boo ko seetee lu bari la li muy digal yonte bi wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, loolu xaasata xaas xaasa lañ ci yonte bi, waaye wa aqimu salaata wa Aatu zakat, yooyu boo ko seetee day doon amma li jamihil muslimin. Kon noonu ko usul yoon yi xamle, yaakaar naa moom la ñu gën a soxla, muy nit ki ndigal mooy nit ki sàkku jëf joo xam ne da koy sàkku ci koo xam ne moo ko yilif. Ni nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala moo ñu bind, amal ñu, kattanal ñu ba def ci ñun lu ko coobareem. Kon buubu di ko sàkku ci ñun jëf, loolu da ko sàkku ci ñun wujjooban. Bu doon koo xam ne dañuy faral di wax naan bu dee ki mu ko sàkku ci moom muy fa in kaana al istidaa min al musaawi summiya iltimasan, bu dee ki mu koy sàkku ci moom, ki muy sàkku ci moom jëf ji dañoo yemoo, kon loolu doon digle, day doon sàkku rek, da koy sàkku ci kaw bu ko mënee def, bu mënut bañ. Nit ki koo maaseel wala sa morom joo xam ne da nga naan ko ah sëñ bi de tey na nga dogu ci kër ga, tey na nga dogu ci kër ga googu, maanaam boo ko yilifut du nekk lu ndigal loo xam ne da koy war, waaye bu ko neexee def ko, bu ko neexee bañ a def. Jàpp naa ne nag ñun suñu digganteeg sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu, diggante boobu relation bi digganteeg sëñ, suñu digganteeg Seexul Xadim mooy relation, jàpp naa ni ni ñu suñ boroom yilifee wala ñu amee si ñun sañ-sañ, sañ-sañ boobu it bu sëñ bi amul lu ni mel am na lu ko nduru, ndax dañoo jaayanteeg moom niñ koy waxee jébbal ko suñ bopp àdduna ak alaxira. Kon digal yi muy diglee day dugg ci foofu, muy sàkku ci ñun jëf joo xam ne ndax mooy yilif. Kon bu sàkkoo dara ci ñun dañ ko war a jëf, day nekk xalaa sabilil wujub. Bu nekkee loo xam ne da koy sàkku ci koo xam ne moo ko féete kaw, kon loolu boobaa talab lay doon, boobaa loolu talab lay doon, ndax du doon amru, ndax ki muy sàkku ci moom moo ko yilif. Ni ki yow ngay sàkku ci koo xam ne moo la féete mag wala moo la yilif, ah sëñ bi boo ndogu soon ci kër gi de nangam wala nangam ak nangam lu mel noonu, kon sàkku googu nekkut xalaa sabil lu jóp, day nekk talab rek. Loolu bu ñu seetee lu yaatu la. Li suñ boroom di wax ci Alxuraan rab naan rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alxawmil kafirin. Wa'fu anna googu suñ boroom Yàlla nga ñu jéggal, loolu suñ boroom moo yilif, sàkkuñ ci moom, nekkul ni al amru la wujjóob la ci moom, nekkul ni loo xam ne dañ koy forcer ni ko jéggal ñu, déedéet. Warhamna itam suñ boroom yilifuñ ko bañ naan ko yërëm ñu, foofu du doon amru, day doon talab. Muy maanaam kon suñ borom gannaaw mooy yilif, du loolu du doon sàkku, du doon wujjóob ci moom, waaye dañ koy sàkku ci yërmande mu jéggal ñu. Loolu lu bëri bëri la boo xoolee ci ñaan yi ñuy ñaan wahab lanaa sa'aadata daarayni, yooyu sëñ bi daan def ci ay xasaayidam yépp loolu lay doon, dañuy ñaan ci loolu talab lay doon, waaye du doon al amru. Kon usuuli yoon yi ñoom noonu ñu ko xam ne yaakaar naa muy gën a leer, muy bu dee koo xam ne koo yilif la mu nekk al amru wujuban, bu dee koo xam ne koo maase la mu nekk al iltimas, muy loo xam ne da nga koy sàkku ci moom ci coobareem. Bu dee ku la féete kaw nag loolu boobaa borom usul su àll la lay wax wala nga ni talab wala du'a. Kon loolu mooy buñ taarifee ci gàttal al amru luxatan wastilaahan mën nañ koo tënk ci loolu. Tomb bu ñaareel bi mi ngi doon jëm ci maanaam taqoo gi nga xam ne ndigal ak tere ame nañ ko. Xam nga dañuy wax min awamir Cheikhul Xadim, waaye saa boo déggee dañuy faral di wax naan al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, muy tere lu baax ak digle lu baax ak tere ab safaan, digle lu baax ak tere ab safaan. Ndax sëñ bi ngi wax ci ba mu jumut Jawharu Nafis, fa'lam bi anna al amra wa nahya jala baynahuma talazumun ta'ammala. Ni digle tere dafa am ab talazum, dafa am ab relation. Ndax fa man naha an ay shay'in qad jara fa innahu bi aksihi qad amara. Boo diglee lii rek da ngaa tere safaan wa.
Boo diglee bu kenn génn jàkka ji, kon digle nga ñëpp. Boo teree bu kenn génn jàkka ji wala jumaa ji, kon digal nga ñëpp ñu ne ci jumaa ji. Kon talaazum boobu la digle tere am. Kon moo tax buñ duggee ci sarti kii diglee ko tere, sart yooyu li ci am solo la, ndax talaazum boobu ñu am moo tax mu doy war. Moo tax bu nekkee kii digle xamut li muy digle, mën naa digle dara loolu di liñ tere. Kii tere itam bu xamut li muy tere, mën naa tere dara fekk loolu di li ñuy digle. Kon digle tere alaaxa boobu dañu am, muy dañu am at-talaazum. Faman naha an ay shay'in qad jara fa innahu bi aksihi qad amara. Ku digle lii rek kon tere nga safaan ba, ku tere lii kon digle nga safaan ba. Kon talaazum boobu boo seetee loolu la digle tere am. Bi ci topp mooy wàccukaay bi nga xam ne digle tere am na ko ci sariyatul islamiya. Digle tere am na wàccukaay bu rëy ci sariyatul islamiya. Buñ ko seetee ci sariya day nekk wargar. Digle tere day nekk wargar. Te bokk na ci màndargaay ab jullit. Ndax li suñ boroom di wax naan wal muminuuna wal muminaat ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar. Kon suñ boroom foofu bokk na ci ni melale way gëm ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, muy di digle lu baax ak di tere lu bon. Ba tey it ñàkk a digle lu baax ak tere lu bon, ñàkk koo def day bokk ci alaamaatil munaafiqiin. Ba tey suñ borom wax na lu ni mel loo xam ne du sore ak laaya jooju: al munaafiquuna wal munaafiqaat ba'duhum min ba'd ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna ani ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf. Muy naafiq yi góor yu jigéen ñi dañuy digle lu Yàlla tere, di tere lu Yàlla digle. Ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Kon loolu bokk na ci alaamaatil nifaaq wala alaamaatil munaafiquun. Ba tey it sëñ bi itam noonu la ko xamee woon, ba tax na ci noonu la àtte woon. Boo gisee li muy wax da ngay xam ne dafa jàpp woon digle lu baax nga teg ca tere lu bon, ndax ñoo lëkkaloo, dañoo day wargar ci ab jullit, rawatina mukallaf. Ndax mi ngi naan wa an yakuna, fa mu wax ci Jawhar Nafis yi war ci mukallaf, tegoon na ca ni wa an yakuna amiran bir rusdi wa naahiyan li nusxatin an diddi. Muy mukallaf bokk na ci li war ci moom di digle ak njub, muy di digle lu baax, di tere ab safaan, di digle lu baax, di tere ab safaan. Ba tey am na hadiis boo xam ne Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu moo ko nettali, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dani: inna min annaasi naasan mafatihun lil xayri maxaalihun lil sharri, wa inna min annaasi naasan mafatihun lil sharri maxaalihun lil xayri. Muy ci nit ñi am na ñoo xam ne, am na ci nit ñi nit ñoo xam ne ñooy ay caabi yiw di xomb yu tëj aw ay. Am na ci nit ñi it ñoo xam ne safaan wala muy ñooy ay caabi yu ubbi aw ay di tëj aw yiw. Mu ni fa tuubaa liman ja'alahu llaahu, liman ja'ala llaahu taala mafatihal xayri ala yadayhi. Muy ko amuk texe dëgg mooy ki Yàlla def caabi aw yiw mu nekk ci loxoom. Mu ni wa waylun liman ja'ala llaahu taala mafatiha sarri ala yadayhi. Mu ne aw ay toskare ñeel na ki nga xam ne moom la Yàlla def caabi ay mu ne ci loxoom di ubbi aw ay. Boo demee ci bu ñu xoolee ci Tanbihul Ghafilin bu Abu Laysa as-Samarqandiyu, moom li muy wax mooy ya'ni alladi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar, wala alladi ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar fa huwa misbahun lil xayri, miftahun lil xayri. Kii digle lu baax di tere ab safaan, kooku mooy caabi yu nga caabi yiw, mooy moo yor caabi yiw. Tayit mooy xomb di tëj aw ay, wa mixlaaxun li sharri. Te kooku mooy Wal mu'minuuna wal mu'minaatu googee laaya ja waxoon sànq. Wal mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar. Ki nga xam ne itam day digle ab safaan di tere lu baax, mu fa amma alladi ya'muru bil munkar wa yanha 'anil ma'ruf, niñ ko waxee woon bokk na ci alaamaatul munaafiqiin. Kon kooku mooy ki nga xam ne moo yor caabi ay di yor xomb li nga xam ne ci lay tëje aw yiw. Kon li hadis bi wax lu leer la. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ca fa Tuuba liman ja'ala Allahu ta'ala mafatihal xayri ala yadayhi, mu ñi nga xam ne dañoo yor caabi yu tëj yu ubbi aw yiw, yor xomb yu tëj aw ay. Te mooy kii digle aw yiw moo yor, moom nañ ni ci gàtt ci misaal moo yor caabi yiw, kii tere aw safaan moo mooy xomb di tëj aw ay. Kon nga xam ni boo seetee digle tere daal wàccukaay la, wàccukaayam ci sariatu islamiya mooy waajib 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 la ci bépp mukallaf, lu war la ci mukallaf. Am na xadis boo xam ne ku ñuy wax Qataada moo ko nettali, nee na am na benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waaye ñëw fa ca Makka ni ko yow mii lañ wax ni yaay yonent bi Yàlla bi. Mu ne ko anta alladi tazumu annaka Rasulullah? Qaala naam. Yonent bi ni ko waaw. Mu ni ko fa ayul a'mali ahabbu ila llahi taala? Yonent bi ni ko al iman. Qaala al iman billahi. Qaala summa maza? Waa ji ni ko ak topp ak lan? Qaala sillatu rahim, muy jokk ak mbokk. Yonent bi ni ko bu gëm Yàlla jàllee jokk ak mbokk moo ci topp. Qaala summa maza? Qaala al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Yonent bi ni ko bi ci topp mooy di digle lu baax ak a tere lu bon. Gannaaw gi waa ji laajaat ko ni ko fa ayul a'mali abghadu ila llahi subhanahu wa ta'ala, muy jëf yi ban jëf, yan jëf la ci Yàlla gën a bañ? Mais yonent bi lam ko waxoon ni moom la Yàlla gën a bëgg, bu ci nekk day jël contraire am, muy aksam safaan bu la jël wax ko, ndax dañu ko xaala asirku billah, bokkaale Yàlla, mu safaan ak al imaanu billah gëm ko njëkkoon a wax. Xaala summa maza, mu naat ko ak lan? Xaala xatxu rahim, mi dog ak mbokk, di safaanoog silatu rahim gi mu njëkkoon a wax. Gannaaw gi waa ji ne ko summa maza? Xaala tarkul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, muy bàyyi di digle lu baax ak a tere lu bon. Kon digleeg tere am na wàccukaay bu rëy ci lislaam boo xam ne kon li ñu koy jàppe ci àtte mooy wargar la, waajib la, lu war la ci bépp mukallaf. Teyit suñ boroom subhaanahu wa taala ba mu ñuy tagg ci alquran, ci moom lañu doon, ci loolu la ñu doon taggee: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Muy nekk ngeen xeet wi gën ci xeet yi. Li ko waral mooy mel ni digle gi ñu digle lu baax ak tere lu bon, loolee moo tax suñu boroom di ñu tagg ci loolee. Kon digle tere am na wàccukaay bu rëy ci lislaam boo xam ne yonent yi moo taxoon Yàlla yónni leen, ñi seen gannaaw di ulama yi, ku ci jàng te jëfe ci loolu ngay sax. Awliya yi, aqtaab yi ak nit ñu baax ñëpp ci loolu lañ nekkoon. Am na boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani la ta'muranna bil ma'ruf wala tanhawna 'anil munkar aw la yusallitanna Allahu alaykum sultaanan zaliman. Muy na ngeen di digle lu baax baa ngeen di tere lu bon, wala kon Yàlla dana yebal ci yéen buur yi saay-saay yi wala buuru tooñkat. Loolu itam mën na cee dégg lu bari, ndax baraana ay yëngatu yu am ci dëkk bi wala ci yeneen dëkk yi, li ko waral mooy kilifa yi ngànk dëkk ba dañ dul digle baa ñuy tere. Ndax digle ak tere yooyu moom ku xasa yilif nga xam ne boo waxee sa baat ñu reconnaître ko ba jëfe la nga wax, moom day daal doon lu war ci yow. Kon Yonent bi gis nga li mu wax daal ni na ngeen di digle lu baax baa ngeen di tere lu bon, wala kon Yàlla yebal ci yéen ay buuri àdduna yu tooñ, yu mën a tooñ, yoo xam ne dañ leen di fitnaal ci saa yu ne. Ba tey it yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ci biir addis boobu sax moo ci topp, da cee teg ni laa yujallu kabiruhum, laa yujallu kabirakum wala yarhamu saqirakum wa yad'u xiyaarukum fala yustajabu lahum wa yastansiruuna fala wa yastaghfiruuna wala yughfaru lahum. Muy bu ngeen ko defut, buur yi saay saay yooyu du ñu màggal seeni mag, mën nga ni du ñu màggal seeni kilifa, du ñu yërëm seeni ndaw. Te boobaa kon société bi day daal di am jafe-jafe lool. Te société moom ñëpp ci lañ, muy a tariqatul muridiya ak at tijaaniya ak tariqa bu mu doon, ñëpp ci société bi la ñuy bokk. Te ñi baax ci yéen bu ñu ñaanee Yàlla, Yàlla du wuy seen ñaan. Te bu ñu sàkkoo dimbal, seen ndimbal loolu du am, Yàlla du leen dimbali. Te bu ñu sàkkoo jéggal tam, Yàlla du leen jéggal. Kon nga xam ne loolu lépp li ko waral mooy ñàkk a digle lu baax ak bañ a tere lu bon. Kon wàccukaay boobu mooy wàccukaay bi nga xam ni digle ak tere moom la amee ci as-sariatul islamiyya. Kon boog waar la woo xam ne ku nekk ci ñun war na cee bay aw làccam, rawatina képp koo xam ne kilifa diine la, nga xam ne bu waxee ñu déglu kàddoom te am na ñu topp ci gannaawam. Tomb bi ci topp mooy ki nga xam ne mooy digle ak di tere, yan sart la war a amee. Muy ki digle ak tere, ana yan sart la war a amee. Kon digle ak tere nekkut koo xam ne saa yu ko neexee wala bu ko neexee rek jug digle, waaye daa am ay sart yoo xam ne moo war a nekk ci moom. Ba tey boo demee ci tanbihul muxtar ghafilin boobu bu Samarxandi yu dana ca wax ni kiy digle lu baax war naa am juróomi sart yi war naa nekk ci moom. Muy bi ci njëkk, na am xam-xam bu wér, na am xam-xam bu wér, xam li Yàlla tere ak li Yàlla digle. Ndax bu xamut loolu mën naa digle lu Yàlla tere baa mu tere lu Yàlla digle. Loolu moom da nga ci xam misaal mu leer. Ak gan gu ñëwoon fii jóge bitim réew, dégg na wolof waaye xamut lan mooy mango. Nga ne ko demal ca pénc ma fàqal ma fa mango gu ñor, wala nga mango gu fàq bu xaay ba te bàyyi fa bu ñor ba. Ba moytuwut bu yewwoo day fàq ñaar yëpp indi, wala bu yewwut mu ni kon bii la ma wax daa indi bii. Kon loolu ak réeré ko war a ak umpale. Kon kii digle na xam li muy digle, muy am xam-xam bu wér, na am xam-xam bu wér. Xam nga sart yooyu sëñ bi limoon ci Jawharu Nafis, wa an yakuna aliman bil munkari wa laysa, yaakaar naa daafixan li sarril akbari la wax, wala jaaliban li sarril akbari. Sart yooyu sart al am an nahyu anil munkar la, muy sart kii tere lu bon. Waaye kon fii liñ soxla rek mooy kii digle sart yi war ci moom. Kon bu ci njëkk mooy na am xam-xam. Man sart boobu ba tey mën nga ko indiwaat, wa an yakuna aliman bir rusdi googu sëñ boo ci Jawhar mën naa ñëw fii, muy moo xam la muy digle, moo xam ko bu baax a baax. Bi ci topp mooy li muy digle ak li muy tere mu def ko ngir jëm Yàlla subhaanahu wa taala, mu boj koo dem benn intérêt boo xam ne mooy nekk ci moom. Ndax bu ci maslaxa xasee dugg rek mën naa tere loo xam ne maanaam lu ñu digle la, baa mu digle loo xam ne lu ñu tere la. Bi ci topp bi tam as-safaxatu ala man ya'muruhu bi layni wa tawaddud. Ba tey mooy kii digle ak kii tere na am ak ñeewant, na am ak ñeewant ak yërmande ak nooy ci ki muy digal. Ki muy digal na ko dénkaane, na ko dénk, na ko digal ci ak nooy ak ñeewant. Ndax li suñ boroom subhaanahu wa taala waxoon Seydina Muusa ak Haaruna ba ñuy dem ci Firawna, mu digal leen fa quulaa lahu xawlan layyina, muy na nga leen wax bu ngeen demee na ngeen ko wax wax ju nooy.
Kon loolu mooy ñetteel bi, mooy kii digle na digle ci kaw ak ñeewant. Bi ko ñeenteel muy mu nekk ku mën a muñ, maanaam masaxaat yi nga xam ne da ko ci jànkonteel mu mën koo gàddu bu baax a baax, mën koo muñ. Kon xam naa loolu dañ ciy joxe misaal rek. Ndeysaan Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu ba mu fi nekkee nekk xalifa Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, gis ngeen lim daan jànkonteel ci lim daan digle ci dëkk bi, mi war may dëkk bi ak coono fitna yi mu ci daan jànkonteel. Dem na ba am ci ñu dëng ñoo xam ne dañ daan jël ay lettre di ci bind ay wax yu ñaaw di ko suru xalal ci biir këram. Kon xoolal loolu lu doy waar la ci doomu Sëriñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu, koo xam ne defar donc ko tax a jug. Ba tey itam bëraana ñoo xam ne ak taral ci lu baax ak ci sariya ci yoon wi lañ nekk, waaye dañuy dem ba di leen gàkkal, di leen woowee ay yeneen yeneen ay yeneen tarixa wala yeneen i jamxe yoo xam ne bokkuñu ca, waaye seenu taral ci digle lu baax ak taral lu bon loolu moo ko waral. Kon masaxaat yooyu mu mën koo muñ bu baax a baax. Suñ borom li mu waxoon Luqmaan ni ko wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asaabak. Buy na nga digle lu baax di tere lu bon, waaye wasbir ala ma asaabak, na ngay muñ ci li nga xam ne moom nga ko ci jànkonteel. Kon loolu ku ne xam na ni loolu mënut a ñàkk mu jànkonteel ci jànkonteel, ndax seytaane noonu laxnatullahi alayhi mooy taxaw bëgg a muaaradanteeg yow, waaye loolu nag kon faaw nga muñ masaqaat yooyu. Bi ko ñeenteel muy mu nekk koo xam ne li muy digle da caa njëkk, da koo jëf ba noppi, mooy an yakuna amilan bima ya'muruhu. Li muy digle na ko jëf ba noppi, maanaam li muy digle nag na fekk moom mu ne ca, ndax loolu bu ko defu da daal di bokk ca atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, muy yéen a ngi digle lu baax ba noppi di fàtte seen bopp. Xam nga wolof day faral di wax naan bala ngaa digle sangu da ngay sangu ba noppi, muy bala ngaa digle lu baax na fekk nga nekk ca ba noppi. Kon Serigne Touba itam yii yëpp boo ko seetee da nga koy fekk ci moom. Bu dee xam-xam da nga koy fekk ci moom mu fees ci dell, bu dee yërmaane itam da nga koy fekk ci moom mu fees ci moom dell, ndax irham jami xel wara ku koy wax rek xam nga ni yërmaande moom kenn mënu ko natt. Ba tey itam buñ jógee ci waxtaan ci biir ci tomb yi ci kanam tuuti, tomb yi mu daan tomb, loolu pédagogie la ci jàngale, ndax am na ci ñoo xam ne wasaayaa yi mu doon dénkaane di ci digle mënuñu ko jàng, am ci ñoo xam ne ajuba yi mu doon def te bari lool mënuñu ko jàng, waaye ñooñu ay tomb leen daan tombal. Tomb yooyu ci la leen yi mooy pédagogie bi mu daan jaare ba li mu leen bëgg a digal mu digal leen ko, li mu leen bëgg a tere mu tere leen ko. Kon yooyu yëpp boo ko seetee muy safax ak ñeewante gi mu amoon ak gis nga lim jànkonte woon ci loolu lépp, ndax loolu maanaam fitna yiñ ko gàlloon yëpp ci tubaab yeeg ñenn ñi, looloo ko waral moom sëriñ bi. Ba tey itam lim doon digle da caa njëkk ñëpp jiitu leen ca. Lim doon digle boo seetee da caa njëkk ñëpp ba noppi jiitu leen ca. Nga xam ne ndeysaan Sëriñ Saliou radiyallahu ta'ala daana wax naan yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw, waaye yoonu ñëw leen ñu dem la, ñëw leen ñu dem mooy la ngeen di tere ba li ngeen digle da nga koy jiitu ba noppi, boo ko jëfee ñu fekk la ca, boo ko bàyyee ñu fekk la ca bàyyee ga. Yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw, waaye yoonu ñëw leen ñu dem la. Kon même sart yooyu boo ko seetee mën nga koo tënk ci li sëñ bi doon wax ci Matlaboul Chifa yi doon ko ñaan, boo ci mën nga ci istinbaat sart yi ñu waxoon. Li mu waxoon ni waj'al jamii al ulama'i aamilin, waj'al jamii al aamilina muxlisin, waj'al jamii al muxlisina zahirin, waj'al jamii al zahirina nasihin. Nasihin googu mooy an nasiha. An nasiha na du weesul al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Kon dafa njëkk a wax ni ulama yi, boroom xam-xam yi, nañ leen def ñu jëfe seen xam-xam. Boo leen defee ay amilin ñu jëfe seen xam-xam ba noppi, nañ am ixlaas, mu nañ sellal seeni jëf. Sellal googu boo ko gisee dañ duroog sart bu ñaareel bi ma waxoon, muy kii diglee ko tere di ci def jëmmi Yàlla rek tax te bañ cee def benn maslaha bu ci aju. Kon day dugg ci muxlisiin. Ah, Wàccal jamial amilina muxlisin, wàccal jamial muxlisina zahidin. Ba tey zahidin gi mën naa dugg ci bu ñaareel boobu, muy kii digle ak tere moom ku dëdd àdduna xese nekk ci moom, amul benn dara luñ ko mën a gere lu tax muy digle baa muy tere ci lu du coobare bakkanam. Te moom sax boo ko seetee fii dañ dura lool ndax lu jéggi dayoo, ndax sart yi Asamarxandi yi juróomi sart la wax, te bayit yi itam maanaam ñim jër juróom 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 la jël juróom. Boo bu ma seetee yaakaar naa bu ma juumut juróomi qualité la jël, ndax fi mujjee dañuy waccal jamia zahidina naasihin, muy ña jaar ci étape bi ñëpp nekk ay ulama di boroomi xam-xam, ñu jëfe seen xam-xam di ay amiluun, nekk ay muxlisuun di sellal, muy di digle ko tere te Yàlla rek tax, muxlisuun di ay zahidun ba noppi ñooñu nag nañ yóbbu di ko doon naasihin, muy ñooñu nag mooy ñi war a digle lu baax di tere lu bon, ñi ñoo war a jug di laay biirante, di laay biire, di digle lu baax ak a tere lu bon. Kon yaakaar naa bu ma juumoon juróom la jël, muy al ulama. Léeg-léeg da koy baamuwaat ndax ñaan gi bu ne waccal jami al ulama yi amilin, teg ci waccal jami al amilina muxlisin, baamuwaat amilina ga, waaye boo jëlee al ulama teg ci al amilin, teg ci al muxlisuun wala al zahidun, teg ci an naasihin. Kon juróom yooyu la Samarxandi yi jëloon. Waaye boo seetee bi lii sëñ bi lu yéeme la, sëñ bi da ciy ñaan, waaye mën nañ cee istinbaat maanaam sart yooyu nga xam ne kii di léegi tere, ki war a doon ki war a laay biire faaw yéen a jiitu ci na jiitu ci moom. Kon bu ñu seetee sart yooyu mooy sart yi nga xam ni kii diglee ko tere moom la war a amee ba noppi. Te sëñ bi itam Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mi nga xam ne tomb bi ñuy waxtaane moo ko tax a jóg, min awamir Cheikhul Xadim, boo seetee lii lépp da caa njëkkoon, da caa jiitu woon ba noppi door caa woote. Bu dee ragal Yàlla noonu, bu dee jëf ju baax ak jëf ju yiw ak tawxiid, yooyu yëpp da caa jiitoon ba noppi. Kon digle tere lu am solo la ci lislaam, waaye kon balaa ngaa digle tere rek sart yooyu na nekk ci yow ba noppi. Kon sëñ bi jiitu woon na ca, ndax Seex Ibrahima Jóob Almasari yi bayit yi mu koy taggee yi ci ëpp boo seetee maanaam bay gum bayoon laccam ci loolu muy jëf yu baax yi sëñ bi jiitu woon ca ba noppi, loolu la ko daan tagge. Taqiyun naqiyun aabidun li malikihi waxat kaana fihi baaniyan summa baqiya. A taqwa da ko amoon ba noppi, a naqaawu dooru ñëw mu amee set wicc ba noppi ci mboolem sikk, woobatiku jaamu Yàlla mu rawoon ci ñu bëree bëri, loolu ci la nekkoon ba noppi door caa digle. Bu dee xam-xam itam bokk buñ duggee ci sëñ bi al anasir al asasa yi nga xam ne ci la dénkaanam gënoon a jëm ay digleem, nañ fekk xam-xam danañ ci ñëw ci kanam, waaye loolu yi da caa newoon ba noppi. Jamilun jalilun faaqa fil ilmi ahlahu wahidun faridun lam yanal fihi thaniya. Bu dee ragal gis, bu dee dëdd àdduna itam, wala anta azhadu min uwaysin fi duna wa xafaaka luqmaanu rida kalimatuhu. Mu ni Uwaysul Xarani ni mu siiwoon ci dëdd àdduna, yaa ko gën a dëddu àdduna. Luqmaan itam yow lay roy ci say, ci yow lay xeeñtu ay baati xikam. Anta allazi xarakaatuhu fi taatillahi alazimi maxan kaza sakanaatuhu. Say yëngatoog say dal yépp ci suñu borom subhanahu wa taala nga ko jëme. Kon loolu sëñ bi noonu rek lay mën a mel, ndax gannaaw dani daa jug ni wax sunnatuhu insa rabbi ujaddidu, te sëñ bi daa jugoon ngir tajdid, mujaddid ak muhaafis, daa jugoon di yeesal diine. Wa sunnatu insa rabbi ubayinu ak wa sunnatu insa rabbi ujaddidu. Kon moo taxit loolu rek ca la nekkoon. Yaa waarisal Mustafa xaqan wa naibuhu salla alayhi alladi ataahu min naati. Mu ne yow mi nga xam ne yaa doon koppar foor yonent bi, yaa doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam te wuutu ko ci kaw suuf, kon ci kaw digle lu baax ak di tere lu bon. Kon nga xam ne yooyu lu sëñ bi loolu mu doon teree ko digle, loolu da caa jiitu ñëpp. Ba tax na kon ñam ko daan digal ñu fekk ko ca sawar ko ca fekk, ñam ko daan tere itam ñu sawar ci bàyyi ko. Waaye boo diglee lu baax te nekk ko ca, ku gestu gis la ca, kon kooku bu moytuwut, bu amut ak bu yi amut am xel yeewu dëgg xam ni maanaam Yàllaa digle moo tere, Ñii ay waasita la ñu ko Yàlla jaare, muy anbiya yeeg mursaloon ak awliya ak aqtaab yi. Kon kooku muytuwut ba ca bu nekkoon ca digle moom it dañ ca génnaat, ndax dane ah man de sëñ bii di digle li muy digle néewu ca, li muy tere itam bàyyiwu ko. Waaye kon loolu li ci am solo muy ki digle ko tere na fekk li muy digle ko tere mu bàyyi ko ba noppi bañ caa nekk. Kon tomb bi ci topp mooy digle yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu lu bëri lu bëri bëri la loo xam ne moom day nekk mawdu bu yaatu, waaye bu ñu xasee wax min awamir Seexul Xadim mooy dañ ciy jukkee lenn loo xam ne dañ koy mën a jariñoo rek. Kon muy digle yi nga xam ne moom la sëriñ bi daan digle ci yenn wàll la gënoon a jëm, ndax sëriñ bi ak dundam gépp ni ma ko waxe woon ci njëlbeen gi da ko doon jaga daan jàngale. Dundam gépp fursa la boo xam ne lim ci bind, boo gisee bind yi da ngay jàpp ni bind rek la fi nekke woon, boo gisee tomb yi mu daan tomb nga jàpp ni tomb rek la fi nekke woon, boo gisee maanaam fi mu daan jullee ka naafili barab yi muy jaar ñu naan la sëñ bi julli na fii naafili na fii, da ngay jàpp ne sëñ bi loolu rek la fi nekke woon. Waaye lim diglee ko tere, lim digle lu bari bari la loo xam ne du neex a tënk ci benn jotaay, waaye danañ wax ya ca gën a ràññiku ci gàttal. Lu jiitu loolu danañ wax maanaam sëñ bi digle yi mu daan digle ak tere yi mu daan tere ci ñaata xaaj la am. Muy sëñ bi li mu daan digle léeg-léeg mën nañ koo xaaj ñaari xaaj. Am na ci loo xam ne maanaam ay nazariyaat la daan doon, am na ci yoo xam ne ay tatbiqaat la daan doon. Nazariyaat yi mooy yi nga xam ne da koo yaxal ci ay wasaaya, ay dénkaan, ak yi nga xam ne da koo yaxal ci ay aj yu ba ay tontu yi mu daan tontu bu ca sotoxlu waale ca wax ca lam bëgg a digle, ak yi nga xam ni da koo yaxal ci téere yi mu bind, téere xam-xam yi. Loolu mooy nazariyaat yi. Tatbiqaat yi mooy ñi nga xam ni maanaam jànguñu te wasaaya yooyu wala nazariyaat yi mënuñu ko jariñoo. Xam nga boo seetee maanaam chaque jour buñ journal yi ñuy annoncé ci média bi wala ci presse bi, da ngay gis day am ci yoo xam ne ci papier lay doon, ay journal yoo xam ne ci këyit lay doon, ku mën a jàng kooku moo ko mën a jariñoo, waaye ku mënta jàng nag li muy déglu mooy day xaar ba consort Ahmed Aïdara googu wala Mouhamed Ndiaye ñooñu bu ñuy wax mu déglu seen wax yu am wax yooyu nga xam ne dana ko mën a jariñoo. Kon sëñ bi pédagogie ci digle ñaari xaaj yooyu ci la ko daan def, an nazariyaat ak tatbiqaat. Tatbiqaat yi moo waral tomb yi, ki nga xam ne maanaam mënut a jàng ñooñu moo waral ñu daan tomb yenn tomb yi. Bu tombee ni la li Yàlla di diglee ngi nii, li muy teree ngi nii, li ngay ragal a ngi nii, li ngay daw a ngi nii. Boo toppee li lay digal am li nga bëgg, boo toppee tere yi de tàbb ci li ngay ragal. Loolu de xikma yu am solo yoo xam ne daana ci jàngale lu bëree bëri. Boo xoolee ci ndeysaan ci téere sëñ Alxaaji Mbakke moomu, téere yu am solo yoo xam ne ba tey mi ngi koy def di ko tasaare, na ko ci Yàlla defal aw yiw te guddal fanam lool. Bëri na ay tomb ak ay yu mel noonu nga xam ne da ko daan jëmale ci mag ñi. Am ci ñoo xam ne jot gi wala xataay bi du ko may tomb yooyu, waaye day jëf ñu gis. Xam nga yonent bi tatbiixaat yooyu sax daana ko def, ndax sallu kama ra'aytumuni usalli, loolu tatbiix moo tax muy wax julli leen kon ni ngeen ma gisee may julli, julli leen ni ngeen ma gisee may jullee. Kon ci misaal sëñ bi ci gàttal mënoon naa gis koo xam ne mag moo xam ne dafa ñëw di gan ci moom, xamul ni ñuy jàppoo. Sëñ bi ne ko duyal ma satala, mu duy satala indi, mu ne ko sottil, mu sotti, muy jàpp. Kooku bu ko defalee benn yoon mu jàpp, mu defaraat ko yoonu ñaareel, defaraat ko yoonu ñetteel mu jàpp. Yooyu yëpp mu fekk ko teg ci bëtam, bu mëntoon a jàpp foofu dana mën a jàpp, bu mëntoon a jàpp foofu dana mën a jàpp. Ndax ak bokk na ci ndax al bi'atu ta'assar li kii di wax naan, yaakaar naa boroom xam-xam ijtimaa yi daanañu faral di wax naan al insaanu ibnu bi'atihi, maanaam nit ki doomi environnement am la, environnement day jeexit ci moom. Maanaam boo gisee gone Ndakaaru bu jaxasoo yow tuuti ta nga yow da nga xam ne kii Moom ci dëkk taax yi ci fa la bàyyi ko. Kon sëñ bi pédagogie boobu daana ci jaare, muy koo xam ne itam xamutoon ni ñuy jullee, moo xam gan, moo xam ab yéefa la bu tuub tey, kooku noonu tey booy jullee ci kanamam yoonu njëkk, def ko ñaari yoon, def ko ñetteel yoon, bu mëntoon julli dana mën a julli. Kon loolu pédagogie bu am solo la boo xam ne sëñ bi daana ko jaaree ci ay digleen. Bi ko ñaareel yooyu moom moo gën a bëri li ñuy wax an-nazariyaat. An-nazariyaat mooy yim daan bind di ko yaxal, nga xam ne fu boobaa ñi jàng ñoo ci mën a jariñu. Lu mel ni wasaayaa yi lu bëree bëri la, wasiyat sëñ Adama Gueye, wasiyat góor ak jigéen a ci yam, wasiyatu wala jawaabu Soxna Penda Diop. Gis ngeen Soxna Penda Diop wasi dénkaane ba mu ko dénk, danañ ci dugg léegi insha Allah. Ak yenn aju bay Fathul Mannaan fii jawaabi Abdurrahman, yooyu noonu day mel ni luñ ko daan laaj la, waaye da ciy sotaxluwaale, da ciy amaale fursa ngir digal leen ci li leen bëgg a digal ci lu baax. Fathul Ghafir fii jawaabi Abdul Qadir, Ilhamul Wudud fii jawaabi Mahmoud. Lu bari bari la loo xam ne ndénkaane yooyu yëpp ay aju bala, yenn ay aju bala, ay nazariyaat yoo xam ne dañ ko daan laaj ay laaj, waaye da ci sotaxluwaale, ndax benn bi yi ma wax boo ci xool daanaka léeg-léeg way yi daanaka dana àgg 200 way. Bu dee Ilhamul Wudud lu gudd gudd la, Fathul Mannaan fii jawaabi Abdurrahman te it nekk lu gudd loo xam ne lu matale la. Waxuma ne dara, waaye yi gàtt yi doon nga xam ni kon wasiyat suñu Adama Gueye boobu ak wasiyat suñ ma Samba Diop kan bi mu ko dénkoon danañ ci dugg ci kanam. Yooyu noonu donc boo ci duggee daanaka du mat maanaam 20 bayit, waaye day daal di matale lam doon dénk sëñ Abdourahmane Lo ci Fathul Mannaan ak wasaayaay dénkaan yi ñu doon dénkaane ci wasaayaay yi ak téere xam-xam yi bootu dépp da ci daal di dugg. Kon loolu moom moo gën a bari. Moo tax kon sëñ bi lim daan diglee ko tere buñ ko xaajee ci ñaar yooyu la gënoon a jëm. Ñaari xaaj yooyu la, muy an-nazariyaat ak at-tatbiqaat, muy yi nga xam ne da ko daan yaxal ci téere yi di ko way waa di ko wesar, ak yi nga xam ne da ko daan tomb ñu gis baa di ko rëdd di rëdd yu mel noonu. Yooyu yëpp nga xam ne lu ci nekk am nañu ko moom. Buñ seetee nag kon tomb bi ci topp mooy anasiril asasé yi nga xam ni tomb yëpp solo yi nga xam ne sëñ bi ay ndigalam ci la ëppoon a jëm. Sëñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu dafa xamoon ni maanaam nit ñi, maanaam jàngoro ji ñu amee, lenn rek moo ko mën a saafara, muy xam-xam. Maa ngi fàttaliku sëñ Xalil mu sëñ Musaa sax téeram boobu mu def ci jaar-jaar sëñ Saaliw, tuddee ko jantub jamonoom, di ixtibaas ab xaahu samsan fii sama dahrihi googu si sëñ mu lam Jóob Dagana doon ko wax jantub jamonoom. Ba muy taarif xam-xam, ma ngi cee wax naan leer la gi dox sa digganteeg lëndëm, di ngànnaay li dox sa digganteeg saytaane. Yaakaar naa am na lu mu ci waxaat bu ñetteel, waaye kon leer ku amut leer rek kon yaa ngi ci lëndëm, te ak lëndëm moom jigut kenn, xanaa ku Yàlla gindi. Ba tey ngànnaay li dox sa diggante saytaane, nit ki ngànnaay li dox diggante mooy saytaane, saa yu ko wàccee rek saytaane da koy daal di, ndax koo xam ne boo yoree ngànnaay sax mi ngi xeexee yow, kon surtout maag boo tegee sa ngànnaay. Kon moo tax sëñ bi lim daan dig ëpp lim daan digle mooy soññ nit ñi ci xam-xam. Te dénkaan yooyu itam buñ seetee amut ndaw, amut mag, amut kuy door a jébbalu baa ko ci yàgg. Dénkaan yooyu moom da koo jëmale woon ci ñëpp. Kon xamoon na ni xam-xam moom, ndax bëri na yi am yoo xam ne ñàkk xam-xam moo ko waral, ndax léeg-léeg woote yi bëri na te ku nekk di woote woo ak murit ak ku nekk di woote woo ak cëriñ, te lu ci nekk sëñ bi bindoon na ko bàyyi fi. Tey waxoon na ni bàyyi naa leen ñett. Loolu day niroog li Yonent bi waxoon ni taraktu fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, wax kitaab Allah, am bu wax am hadis bu wax wa itrati, wala am hadis bu wax wa sunnati, muy téere bi Yàlla bi ak sama sunna si, wala téere bi Yàlla bi ak Sama giir gi muy alul bayti, te alul bayti boo seetee sëñ bi da nga ko ci fekk, ndax sëñ bi ni ko sëñ mu Lamin Jóob Dagana waxee ci Irwaa Nadim, sarifun umman wa aban. Kon moo tax ay digleem yooyu ci xam-xam la ëpp nu mu daan jëm. Li mu wax maam Thierno ci dénkaan boobu, usika bil ilmi wa bil amali maa ta'addubi alal kamali. Xam nga boobu ba mu koy wax maam Thierno, yaakaar naa mi ngi waaj ji dem ci tukki géej gi, ci li ma jàpp. Waaye te boobu fekk na muy yebal ay nit ñi dem ci maam Thierno di jàngi. Waaye dégg nga li mu ko wax, usika bil ilmi wa bil amali maa ta'addubi alal kamali. Kon loolu day dëppoo xam-xam moom, mu ne ko maa ngi lay dénk xam-xam ak jëfe ak teggin. Fa'lam bi anna al ilma wal a'mala ma adabin tuksibukal kamala. Loolu day nduroog maa ta'addubi alal kamali, muy ñett yooyu bu ci nit jaaree ci lay amee ak mat, ak mat ci la ko nit di am, muy xam-xam. Te Sëriñ Abdurahman ndeysaan atalallahu baqaahu fii na bu koy xam ne da ngay dégg mooy xam lu baax di ko def, xam ab safaan di ko wattandiku. Xam-xam nee na mooy xam lu baax di ko def, xam ab safaan di ko wattandiku. Kon nee na xam lu xam-xam, te boo waxee loolu sax al amal da ci daal dugg muy jëfe, adab door a ñëw. Ñett yooyu bu ko nit ki amee ci lay amee ak mat. Kon loolu gis nga ba mu koy dénk maam Thierno, boo fekk na maam Thierno samp na daaree xam-xam gi wala sampal na ko daaree xam-xam, ba muy yebal ay sëñ Masamba Mbakke, sëñ Fallou ak sëñ Moussa mi daan wax naan suñ baay Thierno dañoo jàngal bañ ñu ar, yar ñu bañ ñu nër, yee ñu bañ ñu jar. Loolu ba mu koy wax lii naan ko dama lii dénk xam-xam ak jëfee ak teggin, boobu fekk na daaree xam-xam ji maam Thierno samp na ko wala sëñ bi sampal na ko. Kon ay digalam li ci ëpp ci xam-xam la daan jëm. Bu dee gis nga di wax ci tëdu saqaar, yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Mu yéen ndaw ñi, bu leen am soxla ci lu dul ak njub ak xam-xam. Bu leen am dara soxla lu dul njub ak xam-xam. Teg ci fastaxilu bil hifzi wa tilaawa. Bu dee ndaw dañ ko xamee mooy jàng alxuraan ba wattu ko, bu noppee door cee teg njàngum xam-xam. Moo tax mu jiital fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa shaqaawa. Ginnaaw gi kon foofu boo seetee maanaam capacité ndaw ñi ci foofu la yem, foofu la yem ak ñoom. Boo demee ci tasawudu subbaan mi nga xam ne moo ëpp capacité tuuti, ndax waxambaane yi la ko taalifal, foofu da ko gën a leeral, wax leen yan xeeti xam-xam ngeen di jàng. Ndax fii moom dañ leen anil hudaa bil ulumi istaxilu rek, waaye waxu leen yan xeeti xam-xam. Waaye foofu boo gisee téere yi noonu la ñuy def, maanaam ci misaal li ngay jàng ci li ngay gën di sori ñu lay gën a ubbil daqaa'iq yi. Maanaam booy jàng ci misaal ci fiqh yaa ngi koy tàmbalee ci Laxdari wala Asmaawi. Laxdari lam lay wax, nga dem ci Asmaawi na nga ko fekk loolu Laxdari waxutoon. Nga dem ci jóge Laxdari yi dem Ibnu Ashir moo wax la yoo xam ne ña nga jiitu waxuñu la ko woon. Dem ci Risaala, dem ba Xalil, noonu lay demee. Kon gis nga siqaar yi ñoom loolu la leen wax. Boo demee ci taju subaan mu ni leen yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala al amal. Ni mu waxee ñee sax dafa mel ni dafa gën a tar, dañ bu ngeen ragalee gàcca. Xam nga ñii moom maanaam diggu leen ci ab am rëbb wala ak dara, da leen wax daal bu leen soxla woo, maanaam digal leen ci ñeewante ak yërmande, mooy li ma doon wax ci sart bu ñaareel bi. Waaye ñeena dañu leen bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam ci jëf. Ñu ne ko yan xam-xam? Mu ne fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an fira wa mirya, ngeen jiital xam-xamu aqida. Wa ba'dahu al fiqh wa ba'da zayni ilmu tasawuf muzilu sayni, tekki fiq ak tasawuf. Wa ba'daha la budda min alaati, yooyu door a ñëw kan naxi wal arud wal bayaani wal wal maani. Kon sëñ bi kon xamoon na ne xam-xam lépp moo jiitu lépp. Kon boo seetee li mu dénkoon maam Cerno day nduroo addis bi yonent bi waxoon ni ta'allamu al-ilma min al mahdi ila al lahdi, muy xam-xam moom du wàcc kenn. Kon dénkaan yi xam-xam ak jëfe ak teggin li ci ëppoon solo la, te bëri woon ci lool. Am na kum dénkoon kenn ci taalibe yi ni ko alayka yaa muriidu bi taallumi fa innahu mutahhirun min zulami.
Muy yow murid bi, maa ngi lay dénk xamlu, ndax day laabal nit ci ak lëndëm. Mooy kon loolu dañ duróog li Sëriñ Xalil waxoon ni mooy leer gi dox sa digganteeg lëndëm. De mooy leer gi dox sa digganteeg lëndëm. Am na fu mu waxee naan ci aj wi boobu nga xam ne Sëriñ Abdou Lahat mañ moo wax bi Sëriñ Abdou Lahat dajale woon, mi ngi naan ci wa laazimul ilma wa laazimul amal bila ixtiraarin wal tufaariqul malal. Muy ni ngeen di sax ci xam-xam ak jëfe te wattandi ko ak yokkat. Kon sëñ bi digleem génnut islaam, génnut ihsaan, génnut iman. Kun musliman wa mu'minan wa muhsinan in rumta sayran lil ilahi tuxsina. Kun musliman wa mu'minan wa muhsinan in rumta sayran lil ilahi tuxsina. Muy na nga tënk, na nga nekk ab muslim, ab julit bu wóor, bu dëggu, nekk ab mu'min, nekk ab muhsin. Muy na nga tënku ci iman, tënku ci islam, tënku ci ihsaan. Kon sëñ bi ay digleem ak tereem yépp weesuwut loolu. Boo seetee am na dénkaan bu dénkoon murid yi, nas bi laa teewloo tut, waaye dafa wax ni maanaam mi dafa wax ni ginnaaw bi mu nuyoo salaamaaleykum wa rahmatullah, teg ci maa ngi digal képp ko aju ci man mu xam lu ay farataam ak ay sunnaam. Teg ci ni warlu naa leen ay tawaalif, ay taalif yoo xam ne ci ngeen koy jànge. Warlu naa leen ay taalif yoo xam ne ci ngeen koy jànge. Te taalif yi itam gis nga sëñ bi ni mu ci jëfandikoo fi ne booy seet fiqul muamalaat wala kon gisuñu li ci sëñ bi taalif. Te fi ne dafa mel ne dafa xamoon ne ci jamono ci kanam tuuti daanaka fiqul ibaadaat moo ëpp solo te nit ñi moom lañ gën a jariñoo, moom lañ ëpp lu ñuy jariñoo. Kon ñett yooyu muy fiq ak tawhiid ak tasawuf yooyu ci daan digle kuy jàng jëm ci yooya. Benn bis mos naa déglu ci sëñ Bass Abdul Karim, sëñ Bass xel ko mu di ma nettali ni dafa am sëñ bi daa mos a génn am kum gis mu yor benn téere ci téere loxo yi, mu yor benn téere ci téere loxo yi, xañ na ay maqaamaak ay burdoog daali yooyu la ci jublu. Mi ne ko loo yor nii? Mi ne ko Ibnu Duraydin. Mi ne ko ku la koy jàngal? Mi ni diw, wax kilifa, wax kenn kilifa ci mag ñi. Mi ne ko dem leen jàng ji risaala te jaamu ji Yàlla laa wax, dem leen jàng ji risaala te jaamu ji Yàlla. Waaw, kon yim daan jàngale ci yooyu la gënoon a, te Ibnu Duraydin lu am solo la. Waaw, falil fata min maalihi maa qaddamat yadaahu qabla mawtihi laa maqtana fa innamal maru hadisun ba'dahu fa kun hadisan hasanan liman waa. Xool yooyu ay xikam yu am solo la yoo xam ne waaye dégg ngeen ko, demal jàng, dem leen jàng ji risaala te jaamu ji Yàlla. Wa laazimu ta'lima wa ta'alluma falam yazala lil jinaani sullama. Am na ko loolu bokk na ci ñu doon dénk, muy na ngeen di sax ci jàng ak jàngale, ndax ab sullam la, ab esel la, ab kerkeraan la boo xam ne àjjana rek la jëm. Alaykum bil ilmi wa ta'addubi wal amali saalihi doona laa'ibi. Mu ne ngeen di sax ci xam-xam ak teggin ak jëfe ci lu dul am po. Kon sëñ bi kon xam-xam moo ci ëppoon, bu ci nekk rek dañ koy tënk. Bu ñaareel bi bokk na ci lim daan digle di topp ndigal Yàlla yi ak a bàyyi di topp ndig imtisaalu awamirillah wa sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna si nga xam ne ku ñu doyadal bàyyi di ñu xeeb ci la ñuy xeebe bàyyi di ñu doyadale ci seen pas-pasu gàtt ak aqida. Sëñ bi ni mu ñu ko fonkale woon te taral ko lool. Sëñ bi loolu rek laa digle. Am na fi wax naan yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakumu bima bihi xayrul wara jaakumu. Xoola foofu yaa ayyuhan naasu la wax, yéen nit ñi na ngeen jaamu seen borom ci li nga xam ne sunna si nga xam ne si la leen moom la leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil. Kon foofu ñaari ñu soxla yëpp day ñëw, imtisaalu awamirillah ak sunnatu nabi bima bihi jaa bihi xayrul wara, bima bihi xayrul wara jaakumu mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ne woon na in tamassaktu taraktu fiikum maa in tamassaktu bihi lan tadillu ba'di kitaaballahi wa sunnati. Mu tekki ne huwa allazi man iktafa bihi wasal li rabbihi wa man ghani anhu fasal. Mooy li nga xam ni ku doy ku ko doyluloo te nekk ci àgg ci Yàlla, ku ko wàcc na doyloo leneen lu dul moom la mu waxoon wa man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi aksihin fasal.
Da ngay échec waaye doo àgg. Ijtahidoo yaa xawmi fi taaati bil ilmi wal amali fil xayraat. Mu ni yéen samay nit, mu ne ci jublu yéen sama ñu aju ci man, na ngeen di farlu ci topp Yàlla ci xam-xam ak jëfe te di sax ci aw yiw. Mu tekki ni duumu ala sunnati wal ijmaai ba'da kitaabillahi bi ijtimaai. Mu ni na ngeen sax ci sunna ak ijmaa, ndax ginnaaw alquran ak alxadis ak sunna ak ijmaa moo fi nekk, moo fi sës ginnaaw téere bi Yàlla bi. Moo tax ni duumu ala sunnati wal ijmaa ba'da kitaabillahi bi ijtimaai. Waylun liman zahida fi zikri wa fi alfiqi wa fi alfiqi wal xadisi wa tasawufi. Kon sëñ bi ci lool digle wut li ma waxoon rek, li mu daan digle mooy li Yàlla digle ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle te bàyyi woon ko fi, te gaa yu baax yépp nekkoon ci daan ko digle. Am na fu mu waxe naan alay insarifoo yaa naasu musri'ina lillahi wa rasuli muz'inina. Mu yéen nit ñi wëlbatiku leen te gaaw jëm ci Yàlla ak Yonent bi, mi fa firroo ila Allah. Kon sëñ bi loolu boo ko fe lu fees na ci ay ndénkaane muy topp ndigal Yàlla ak sunnaas Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ku mu doon dénk ku ñuy wax Sëriñ Masamba Kan, di ko wax ci ay way naan ko minni salaamun ila man nuuruhu zahara hatta gada libtixaa diini muttahira, wala nga ni muttahara, xillil kaniniyu man xat xiila inna lahu jazban ila llahi hatta qalbuhu bahara. Mu ne haza wa yaa xillu kun bil amri mumtasila wala tazal an nawahi llahi munzajira. Mu ni jàmm bàyyi ko ne ci man jëm ci koo xam ne leeruk Yàlla daa fis ci moom ngir topp, ngir xeñtu diine ak topp diine. Muy sëñ Masamba Kan la doon waxal. Mu ne ko sama mbokkum kaneen bi, sama mbokkum kaneen mi, xilil kaneen yu, sama mbokkum kaneen mi, nga ne sama mbokkum ngëyeen mi, sama mbokkum kaneen mi nga xam ne am na Yàlla da koy ñodd ci boppam, moom ab cër bu rëy fa Yàlla ba xolum gëlëm. Xilil kaneen yu man xat xiila inna lahu jazban ila llahi hatta qalbuhu bahara. Lu mu ko wax haza wa yaa xillu kun bil amri mumtasila wala tazal an nawahi llahi munzajira. Mu yow na nga nekk di jëfe ndigal Yàlla yi te bàyyi lépp Yàlla tere. Mu ne ko fa inna kullu maqaamin fawqahu rutabun a'la fa nafsaka jaahid fa nafs a'la fa nafsaka jaahidanna wastabira. Muy maqaama mu ne rek am na mu ko féete kaw. Kon lii waral nga am maqaama yi ko féete kaw, yéeg te li ko féete kaw muy jihaatane sa bakkan. Waaw, kon digle yi ginnaaw xam-xam ak jëfeek teggin yooyu ci topp, muy digle nit ñi di digal muy topp ndigal Yàlla yi ak bàyyi tere Yàlla yi, di digle ñi topp ndigal Yàlla yi ak bàyyi tere Yàlla yi. Am na ku mu dénkoon Abdullahi, lu mu dénkoon benn naar bu ñëw Abdullahi. Abdullahi moom bu mu jumut damaa xamul ba xam nu muy def ak Abdullahi mi mu njëkkoon a wax bis ni ko yaa Abdullahi xiyaamul layli da'bu saalihiin. Ni ko maanaam naa taxaw guddi di julli jikkoy aaday gaa yu baax yi la. Naar bi ni ko maa lii wali xiyaamil layli, maa lii wali xiyaamil layli, maanaam man nu nan laay def ak ban nan laay def ak taxaw naa fi lay guddi, maanaam nan laay def ak moom. Man daal da ci amatu yoon. Sëñ bi ni ko, sëñ bi jekk-jekk ne ko yaa Abdallahi kun Abdallahi. Nee nañ am nañu ni daa jekki-jekki ni kuntuhoo. Sëñ bi mel ni ku ni ko di ko delloo ci alfi ni ko fii kuntuhoo xulfun tama, ni ko fii kuntuhoo xulfun tama kuntu iyaahu googu alfiye di ixtilaaf yooyu muy wax. Sëñ bi ci ay nawaadiram ni ko fii kuntuhoo xulfun tama. Am na sax ñu ni ba mu ne kun ya Abdallahi kun Abdallah, Abdullahi dañu cell mel ni ko am lu mu tontu moom naar bi. Sëñ bi ni ko xul kuntuhoo, mu ni ko ne kuntuhoo, Abdullahi ni ko kuntuhoo, mu ni ko fii kuntuhoo xulfun tama. Abdullahi moomu doon na ko wax ni ko Alayka yaa muriidu abdallahi fi kulli saatin bi taqwallahi. Yaa Abdallahi, maa ngi lay dénk ak ragal Yàlla. Te ragal Yàlla weesu lam ko dénkoon ni ko xiyaamul layli da bu saalihin. Kon gis nga képp ku muy àndal bëgg na laa boole nga bokk ci darajay gaa yu baaxee ci kaw nan nga topp ay ndigalam te bàyyi ay tereem. Mu ni ko fa sallimil qalba wa faariqil bida wa laazimi sunnata wabtaxil wara. Gis nga sëñ bi nim bañoon bida, ni ko na nga muccal sa xol, sa xol na nga ko maanaam na nga ko analyse ba mucc ci mbooleem bidaay wala ci mbooleem virus bidaay yi, te nga taxaw ak sunna te am ak càmm mais alwara. Dénkaane bu gàtt la ndax matut ak xasida, yaakaar naa ci ni borom xam-xam di jàpp xasida ndax matut juróom benn bayit mu jumut, waaye da cee teg ni fa hazihi qalilatun lakinnaha nafi'atun jiddan fa ra'i dimnaha. Ne ko lii nag lu tuuti la loo xam ne boo ko jàppee da nga ko mën a jariñoo lool. Kon sëñ bi gis nga yim daan digle ni mu amee solo. Dénkaane ba tey daan digal nit ñi la fóot seeni xol ba mu set ci mboolem ay tër ak toroxlu ak nooyal sa làmmiñ ak maanaam muñ ak sellal, yooyu rek daan digle. Lim daan wax maam Cerno rumi tawaadu li kulli muslimi tanju bila taraddudin min zulami lay lisaanaka wa qalbaka maa lil muminina xayra xayrin tajmaa usika bis sabri bil ixlaasi li wàcc man li jaare bil xalaasi. Maa lay dénk muñ, di la dénk sellal, di la dénk nga nooyal say wax. Kon sëñ bi buñ seetee ba loolu jàllee ay teggin daana bokk ci li sëñ bi digle. Boo seetee nax ju xadaal xaaj luñ ko laajoon la, waaye da cee sotoxlu waale jàngale ci lépp lu xeeti teggin diggante ko maaseel ku la féete mag ak sa moroom ak sa sëriñ ak diggante nit ki ak ay waajuram, yooyu yëpp da ko ca jàngale. Kon nga xam ne kon digle sëñ bi daal génnut yenn lenn lu Yàlla digle baa lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan digle. Mbooleem al axlaaqul mahmuda, jikkoy rafet yi, muy maandu, rafetal, sellal, di dimbalante ci lu baax, di jàppalante, yooyu yëpp sëñ bi da ko daan digle. Te digle la yoo xam ne daa matale lool. Góor dana ci gis boppam, jigéen dana ci gis boppam. Wasiye boobu nga xam ne mu la dénkoon soxna Penda Diop naa ko duumi ala tawbati bijtihaadi wala tamili li siwa rashadi, ndi ko na nga sax ci tuub te bul jeng mucc, bul jeng jëm ci lu ak njub. Doomi alal xumóoli wa tasatturi wal tax fadi sawtaki dahran taskuri wala tuskari. Na nga sax ci muuru ak suturaal ak suturlu, muur sa bopp ak suturlu ak di wàcc sa kàddu, tere ko jikko yu ban yi, wajtani bil xiibata wa takabbura waas biti sukkoote wa tasabura. Ba noppi leeral ko jihaatu jigéen, wala ta'lami anna jihaada niswati fi ta'atil azwaji doona miryati. Maanaam jihaatu jigéen mooy topp seeni borom kër. Waaye suma zawjun radiya anhu an zawjati radiya anhuma radiya anha rabbuha bi ni'mati. Maanaam bu ko borom këram gërëmee rek suñ borom subhanahu wa ta'ala daal di gërëm. Kon sëñ bi ay digleem ak teram daal ci gàttal ndax xataay waxtu bi génnut loolu, muy imaan ak islaam ak ihsaan, muy fiq ak tawhid ak tasawuf. Boo seetee taalif yi mu taalif yépp ci la jëm. Bu teggin yooyu day daal dugg ci xaaju tasawuf. Kon li fi ñuy mujj rek da waxtu waa ngi jeex, ñu ñi nga xam ne digaloon nañu leen bañ topp lañ leen digal, maanaam loolu ana ban résultat lañ ci amee. Kon topp ndigal ak bàyyi tere, yaakaar naa li ciy juddoo rek mooy xol bu sedd. Xol bu sedd moo ciy juddoo, te mooy maanaam am ngërëmul Yàlla, rawatina ak bu la nit ku baax digalee baa bu yonent. Nga xam ni maanaam yonent boo seetee waa xare Uhud, xaswatu Uhud, la leen taxoon a échec ci niñ ko mën a waxee weesuwut la leen yonent bi digaloon ni leen bu leen wàcc, na ngeen toog ci doj bii, montagne bii, te bu leen wàcc ba waxtu sàngam. Ñoom ñu wàcc di yàkkamti xaniima ba màng bañ fa waroon a amee, loolu rek moo tax a échec. Kon Kuñ digal nga jëfe moom xol bu sedd rek moo cay topp. Boo seetee ñim digaloon ñu jëfe ñëpp, ana fuñ mujj? Mën nañ cee joxe misaal maam Thierno Ibra Faty mii nga xam ne ndigal yem ko digaloon lépp jëfe ne ko ba bis jot mu jox ko ndigal ni ko mën ngaa sanc dëkk bee tudde ko Daarul Muxti, mu sanc ko ci ndigalam. Ku ne xam na cosaan la. Ñu dem tey ba gannaaw Touba, boo limee Touba ci dëkk yi aj ci yoonu murit wala sax ngi ci aj wut, mësuñ mënuñoo gis dëkk bu ko gën a rëy, bu ko gën a développé ci lislaam wala ci yoon wi. Kon loolu ci ndigal, tënk gum tënkoon ci ndigal, loolu moo ko may. Kon mag ñi boo seetee it ñu baax ñi ci nekkoon ñëpp, koo ci jël rek, muy sëñ Masamba Diop ak sëñ Maam Cheikh Anta Daaru Salaam, ñooñu ñëpp rek ci ndigalam lañ nekkoon ba xëy jot ban bis jot mu jox leen ndigal ñu sanc barab mu njaay àll lool, di manding di manding bu àllee àlle, waaye mujj na rek doon ab barab bu am solo. Kon sëñ bi ñim digaloon ñu topp ndigalam, résultat boobu rek lañu am, mooy am ak faju aajo ak jariñ bu baax a baax ci lañ doon digaloon. Loolu li koy firndeel, kenn koo ci jël rek noonu la mel, kenn koo ci jël noonu la mel. Bu dee maam Thierno la mu ko digaloon xam-xam, xam-xam fis na ci moom ba ñëpp di ko tagge. Bu dee la mu ko digaloon ragal Yàlla, fis na ci moom ba ñëpp di ko tagge. Ne sëñ Ibrahima ju Masani doon ko wax ci way woowu ma jiitaloon naan in udda lil ulama wal kurama nuzara fa ma tu'addu lahu min baynihim nuzara. Boroom xam-xam yi ak boroom xam-xam yi xukamaa yi bu ñu ci doon lim ab exemplaire, maam Cerno du ci am moroom. Fa laysa talxaawu illa daafihan dararan aw xaadiyan wataran aw taaliyan suwara. Saa yu ko gisee rek day jañ lor wala di faj aajo wala di jàng alquran, aw muhiyan sunanan aw muxtiyan minanan aw mughliyan mikanan aw haadiyan zumara. Baa muy dundal sunna sunna sallallahu alayhi wasallam, baa muy joxe ay xéewal di dimbali way ñàkk ñi, baa di yëkkati ay daraja, baa di jubal ay mbooloo, aw naatixan xikaman aw jaaliyan zulaman aw saafiyan saqaman aw mubdiyan bu sara. Kon ñoom leen digal, ñoom digaloon ñu topp ak ñoom terewoon ñu bàyyi, te mooy suñ mag ñu baax ñoo ñëpp fañ mujj rek mooy am xol bu sedd, ndax ku ci nekk la yonent bi doon wax naan sama saxaaba yi dañoo mel ne ay biddiw, kenn koo leen ci xool rek gindiku. Kon loolu ñoom mujj nañ di loolee, mujj nañ nekk ci loolee, nga xam ni kenn ku nekk fés nga ci melokaan, ci jikko joo xam ne mën nañ ne amul ku la ci amoo ci morom ci. Te loolu lépp la ko waraloon mooy ci digal ak tere yi ci la leen tegaloon, di leen ci teete, di leen ci tarbiya ak tarqiya, ak di leen ci tasfiya. Kon sëñ bi ci tënk, xam naa xataay waxtu wi ak di jégg lu baax ci waxtaan wi, lépp lu ci leer nga xam ne leer suñu borom la subhaanahu wa taala, lépp lu ci am ay gàkk nga xam ne sunu matale ak sunu ñàkk xam, di jégg lu baax, ndax wax dëgg Yàlla mawdu bi xaw nañoo bett lool. Dinañ ko waxee sëñ boobu, sëñ bu baax boobu dañ ko joxoon far mu am ngànt, waaye nag liñ bëggoon rek mooy jariñante, di ñaan lépp luñ fi jàngat Yàlla def ko aw yiw woo xam ne day dottiku ci mbooleem gaa yu baax yi, di bëgg itam lépp loo xam ne ñoom ci lañ nekkoon muy topp ndigal ba jariñu ndigal loolee ñu teg ca suñ tànk ba am lu ñu amoon. Ndax Sëñ Basiru radiyallahu wala ñu am lu ko lu ni mel, Sëñ Basiru radiyallahu daana wax naan maanaam lépp a ngi fi, wut ko nees ko daan wute ak amee ko nees ko daan amee rek, waaye lépp a ngi fi, dara jugu fi, wut ko nees ko daan wute ak amee ko nees ko daan amee. Te ñoom lañ mel leen amoon mooy topp ndigal. Te sëñ bi yare woon na ci loolu ak nangu kilifteef. Te jamono gi dañuy faral di wax naan lu yàq ñaara ko yàq, muy bañ ko la yilif, tey ma yilif la ak dooma yilif, tey ma yilif la ak dooma yilif. Loolu nag mag ñi nekk ñu ci woon. Kon ku am kilifa toppal sa kilifa, nangu ku la yilif, ndax ñii li leen tax a jariñu mooy loolu, nangu kilifteef ak itam di bañ di forcer nit ñi ci kilifteef, muy tey ma yilif la ak dooma yilif. Loolu moom lu yàq rek dañuy wax naan loolu ko yàq. Kon ñu yem foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci waxtaan wu am solo yi nga xamante ne moom nga ñu baaxee te mu aju ci lenn ci ndénkaan yi nga xamante ne Seyxul Xadim daana ko dénkaane, te nga andi ko ci anam goo xam ne anam gu leer la, anam gu mat la. Kon ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñu ngi ñaan Yàlla guddal sa fan te yokk sa xam-xam. Comme ni nga ko waxee, Sëriñ Mudu Baara Mbàkke moo amoon yéene teew fi tey ngir seq ak ñun jotaay bi, waaye ay gàllankoor yu ko teq Ñu ñaan Yàlla teggi gàllankoor yépp, te lépp loo xamante ne def nañ ko ci lu baax tamit, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kaddu gi ñi nga xamante ne ñoo méngoo tontu laaj fiqh yi. Su ko defee laaj yi nga xamante ne moo feretoon ci fan yi weesu woon, incha allah ñu jim cee tontu ci la des ci waxtu wi. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne suba incha allah ñuy ñaan ñëpp ñëw teewe jataay bi, muy jataay bi nga xamante ne mooy jataayul tëjte ren ji incha allah, di ñaan Yàlla fekk leen ko ay doon yu baree bari.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weer wu tedd bi. Ni ñu ko baaxoo defee saa yu nekk, laaju fiq yi nga xamante ne moo jëm ci diine di firot, ñu warlu leen di ko tontu. Tey jii di alxames, laaj yi nga xamante ne moo jàlloon te tontuñu ko woon, moom la ñu fas yéene tontu. Bismillah. Kii nee na ndax dagan na ci jëmm joo xamante ne day julli muy ñaan ci biir julli ga ñaanuk wolof, maanaam ñaan yi nekk ci biir julli, ndax dagan na ci kuy julli mu ñaan ko ci ñaanuk wolof te fekk boobu ñaan ga arab la woon?
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dana dagan ci ab jullit buy julli mbooleem ay aajoom yépp mu ñaan ko bu sujjootee, fa lañ ko ko maye. Waaye ñaan nga su fekkee mën na ko wax ci arab, bis ba ko waxee ci olof loola lañ koy sib. Kon li gën mooy su ko mënee wax ci arab mu wax ko, su ko mënul nag dootuñ ko sib. Wallahu ta'ala a'lam.
Jërëjëf ci tontu boobu. Sëriñ bi, kii itam nee na day laaj ndax def son wu Alxuraan wala téere Alxuraan bi, maanaam muy feeñ ci écran bi ci biir téléphone am ba noppi téléphone boobu muy dugg ak moom ci biir wanag yi, ndax loolu dagan na wala daganul?
Waaw, su fekkee ne téléphone bi écran Alxuraan da ci nekk, lu mel ne képp kaamil wala xasida yu demee noonu, kooku bu fekkee tijjiwut écran bi mën naa dugg moom ci biir wanag bi. Waaye nag li araam kay mooy mu dem ba ci biir wanag ba tijji téléphone bi, tijji écran bi, min mi di feeñ ci biir wanag bi, loolu moom dafa xaram. Wallahu ta'ala a'lam.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na ndax dagan na ci kuy julli koo xam ne day julli, maanaam muy julli tàkkusaan te fekk tisbaar waroon na ko te fayu ko, ndax dagan na ci moom mu julli tàkkusaan te fayul tisbaar bi ko jiitu ba noppi?
Waaw, su fekkee ne day waxtu boo xam ne dañoo bokkaale waxtu, lu mel ne que tisbaar ak tàkkusaan wala lu mel ne que timis ak gee, kooku moom mënta ñàkk faw bala ngaa sañ a julli tisbaar, bala ngaa julli tàkkusaan da ngaa julli tisbaar bu noppi. Su fekkee da nga ko fàtte woon, nekk julli woon tisbaar, julli woon tàkkusaan, waaye nga ñëw rek daal di julli tàkkusaan, jàpp na yow julli woon nga tisbaar, boo ko fàttee ba julli ba noppi, julli gi dana baax, dana baax, dañuy sopp rek nga baamtu ko ca bu waxtu wa jeexut. Waaye su fekkee ne day julli koo xam te ni nag maanaam bokkaale wuñ waxtu, nekk lu mel ne daa nga julli wutoon suba ba tisbaar jot, kon boobaa kon soo ci bañee bàkkaar da nga njëkk a julli suba ba noppi doo ci teg ca tisbaar. Waaye boo ci bon bàkkaar nag kon mën ngaa julli tisbaar loo neexee teg ca suba, waaye ndax xalaa kulli xaal da nga am bàkkaar waaye doo am maanaam julli gi dara baax. Bu fekkee nag day waxtu ñaari julli yoo xam ne ñoo bokkaale waxtu, kooku toftale gi daa war, boo ko defut sa coobare julli ko du baax. Wallahu ta'ala a'lam.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na moom day liggéey liggéey bu xaw a diis, maanaam liggéey bu muy liggéey dafa xaw a diis lool. Léegi nag mu ne ndax dagan na ci moom mu bàyyi koor gi ndax liggéey boobu nga xamante ne mënta ñàkk, ndax dagan na ci moom mu bàyyi koor gi ndax liggéeyam boobu nga xam dafa diis te mënta ñàkk?
Waaw, dafa am xeeti liggéey yoo xam ne day diis lool ci nit ki su wooree mu boole ko koor. Naa dagan ci ab jullit nag waxtu woo xamante nii liggéey bii muy liggéey ci lay dundal ak njabootam, mënu ko ñàkk, te weer yi tamit suñu subhaanahu wa ta'aala moo ko farataal, waaye bu dimul liggéey Du am lu mu dundal ak njabootam, te it loolu subhaanahu wa ta'aala moo ko digal. Kon lislaam dana ko may mu bañ a woor, maanaam mën naa bañ a woor, waaye nag bis bu tey dàkk nag bis yi nga xam ne liggéeyu ko mu soog ko mu fay koor ga. Kon daal jàppal ne képp koo xam ne yaa ngi liggéey liggéey boo xam ne mett ne metti ko wala diis na diis ko mënu koo boole koor, loolu ngant la. Loolu moom lislaam may na la nga daal di bañ a woor te fay bis yooyu ca yeneen bis yi nga xam ne liggéeyoo ko. Wallahu ta'ala a'lam.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na day laaj wax bismillahi rahmaani rahim ci biir julli, maanaam tàmbalee ko fatiha bi, nee na sunna la wala farata la wala luñ sopp la.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim moom ci julli farata bu dee ci ngiru Malik dañ koo sib, waaye bu dee ci naafila dara nekku ci. Kon bu dee ci ngiru Malik moom booy julli te sax sëriñ bi suñ borom sëriñ Tuubaa radiyallahu ta'ala xam loolu la ñu diggoon, mooy ñu topp ngirum Malik. Te imam Malik ngiram képp kuy julli julli farata wax ca bismillahi rahmaani rahim da koo sib. Bu dee ci naafila nag dara nekku ci, ku ne mën na ko. Wallahu ta'ala a'lam.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na daa bëggoon ku ko defal leeral ci aaya bi sunu borom di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaanin qawmihi.
Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa wax ne du yónni benn yonente lu dul da koy yónni ca làmmiñu aw xeetam. Foofu aw lisaan julu ci aw làng lay firi, aw làng al luxa, maanaam suñu Boroom subhanahu wa ta'ala yonente bu muy yónni ci ñam koy yónni day maanaam xeet wa nga xamante ni la koy yónni la ñuy làkk, yonente boobu bu ñëwee moom lay làkk. Masalan bu doon yónni fii ab yonente ci wolof yi, du fi indi ab américain bu ñëwee day làkk ay anglais waaye muy làkk waa tubaab buy làkk français, waaye yonente bi muy yónni fii wolof lay wax nit ñëpp dégg ko ngir mu mën a leeral tariqul hidaaya ci nit ñi mën ko jàpp bu baax. Wallahu ta'ala a'lam.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na dafa bëggoon ku ko defal leeral ci yan ngànt ñoo dagan ci weeru koor nit ki doge ko kooram, yan ngànt lañ may nit ki mu doge ko kooram ci weeru koor.
Waaw, ngànt yi nga xam ne mooy tax te nit ki mën a woor moom bari na. Bokk na ci lu ñuy wax mbërëk. Jigéen buy woor ba mbërëk dikkal ko, loolu ngànt la, day bàyyi woor ga ak julli ga ak lépp ba mu jàll. Yooyu bokk na ci nifaas, wasin, loolu bokk na ci ngànt yi. Ak màggat, mooy koo xam ne daa màggat ba mënta woor, loolu bokk na ci ngànt yi. Wala kun forcé ci faaw da nga lekk wala da nga naan te amoo pexe. Wala ko ëmb te ragal na li mu ëmb ci biiram, bu wooree mën naa am mu dir ci wala dara. Wala ko tawat mooy feebar, wala kuy nàmpal, jigéen buy nàmpal te ragal ne bis bu nàmpalut bu wooree du am soow baa yu demee noonu, lislaam may na ko mu bañ a woor. Wala koo wala lu ñuy wax xiif gu ëpp wala mar gu ëpp goo xam ne bis boo lekkut baa naanoo mën naa la yóbbu ci alkane. Wala kuy tukki, tukki boo xam tukki mën na doxam wàññi, kooku mën naa woor ci coob, mën naa bañ a woor boo ko neexee. Wallahu ta'ala a'lam.
Jërëjëf ci tontu boobu itam. Kii itam nee na ndax lan mooy àtteeb koo xam ne day fay lu ko rawoon ci weeru koor, maanaam dafa nekkoon ci biir weeru koor bi daa am bis yoo xamante ne wooru ko, bi mu demee ba mu di ko fay nag bis ya mu koy fay mu dog ca te tey ko, ndax loolu nee na kafaara dana ca war wala du ko ca war.
Xalaa kulli xaal koor ga moom du ko wàcc mukk, waaye kafaara du ko war. Kon kafaara xilla bi rek mooy rek dañ ko yoonal ngir wormaal xormaam weeru koor, ngir wormaal weeru koor. Ku xët ca tey ko nag day mel da nga xotti war may weeru koor, daan yooyu nag moo tax ñu indi ko ca. Waaye kuy fay nag da nga doon fay, waaye ca biir fay ga nag nga daal di jekki-jekki rek daal di bàyyi koor ga ca tey ko, loolu moom julli ga déggal koor ga dala wàcc mukk, waaye nag kafaara du ko ci war. Wallahu ta'ala a'lam.
Kii itam nee na day laaj lan mooy àtteb diw ak tuufaay ak yu mel noonu yoo xam ne dañ koy fajo wala di ko taarloo ci bëccëgu weeru koor.
Lan mooy àtteb ki nga xam ne moo ko def?
Waaw, su fekkee lu mel ne ki diw la moom ci bëccëgu weeru koor rek, dégg maanaam lu mel ne ki laal gët ne ki lekk ko lañ, kooku dañ ko sib ci bëccëgu weeru koor. Bu dee diw moom dara nekku ci, mu leen diw yooyu wàññul dara. Bu dee lu mel ne ki tuufaay wala xeeti saafara yi nga xam ne day jëm ci bët wala mu jëm ci nopp wala mu jëm ci bakkan mbaa yu demee noonu, loolu moom ba tey dañ koo sib ci bëccëgu Ramadan nit ku di ko jëfandikoo.